Waaye ni ma koy defee it du caagee ne damay noppalu waxtu wi, waxtu wa ca topp may tagg. Waaye lahum tidaaxi baada najaaxi inda sabaaxi wa fi masaa'i, nga xam ne guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, waxtu wu nekk dafay nekk ci tagg alayhi salaatu wasalaam. Lil Mustafa al karim fi kulli zana alayya amdaaxun tura mustahsana. Loolu moo tax ci biir tagg yooyu mu tagg alayhi salaatu wasalaam, moom sëriñ bi ci la xuufa paax, li ñuy wax xuuf paax, muy buur lépp, ci la ko sëriñ bi amee. Malaktu bi rabbi mu'jilal mawji wal yammi bi madxi alladi ansa asal fulki kal ammi. Amee naa ci sama boroom subhanahu wa taala loo xam ne rusloo na waame yi ak duusi géej yi. Maa ngi ko amee ci lan? Maa ngi ko amee ci tagg gi nga xam ne maa ngi ko doon tagg sallallahu alayhi wa sallama. Yonent boobu alayhi salaatu wasalaam it nga xam ne waxtu wu nekk Sëriñ Tuubaa daf lay portaleel di la won ñàkk moroomuk alayhi salaatu wasalaam.
Micro bi ñëwut de.
Masaayaaka yaa xayral baraaya jaliyatun la daa kulla saxsin qalbuhu laysa mahmud. Kon wax na ko alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne nee na ko say may lu yaatu la, say may lu ràññeeku la ci képp ku texe. Waaye ki nga xam ne du gis loolu nag mooy koo xam ne ab xolam dafa yàqu, nga xam ne dafa texee di mu dul gis may alayhi salaatu wasalaam. Te tagg yu rëy yooyu Sëriñ Tuubaa di tagg alayhi salaatu wasalaam, li tax mu wuute ak ñeneen ñi ni ñu daan taggee mooy xamayta xilaani an siwa ma yafi rida alayka salaama ma bihi sëpp mahmud. Sëriñ Tuubaa ne na Yàlla ma aaral sama xalima ba du bind lu dul ngërëm. Nga xam ne xasida ak Sëriñ Tuubaa bu ngeen gis teg ci bët ak bu mu mën a doon, ngërëmul Yàlla ci Sëriñ Tuubaa amee. Ndax nee na Yàlla ma aaral sama xalima, man Ahmadou Bamba du ma bind lu dul ngërëm. Nga xam ne matta aratul xatt arsatani ila rida. Sëriñ Tuubaa nee na saa su ma toogee sama xel nekk ci bind, mu jóg bind, Yàlla may orienté jëme ma ci ngërëmam. Loolu moo tax mu wax ne man Ahmadou Bamba tàgg naa sallallahu alayhi wa sallam fu ne. Mbokk yi, loolu doy waar. Wax naa la léegi ne la sëriñ bi bi mu doon tàgg alayhi salaatu wa salaam ak di ko liggéeyal, dafa nekkoon ci biir ay noonam, mu daal di yëkkati loxoom daal ne man Ahmadou Bamba tàgg naa ko fu ne. Madaxtuka inda al bahri qatta ka annani qataltu la'inan laysa al qabru mahrum. Nee na ci géej gi man Ahmadou Bamba laa téye sama xalima di kañ ak di tagg alayhi salaatu wasalaam ba suñu borom wommetal ma Iblis, ma daal di koy tër rendi ko. Madaxtuka inda al bahri qatta ka annani, kon dama koy tagg. Nan laa ko doon taggee? Anta yow alkarimu yaay ko tedd ki, anta yow alkarimu yaay ko kawe ki, anta yow alkarimu yaay ko jiitu ki, ana man alxadimu may aji liggéeykat bi. Dëxëran dinaa sax diirub jamono, uddi bu danaa saxal fii ka ci yow asana ay way dëxëran diirub jamono. Rum tuuti daaxaa sàkku naa tagg sallallahu alayhi wa sallam, tagg woo xam ne yonti falaaqa daf may jox ak texe, yàkkiti daaxaa daf may fegal gàcce maana ana yi ànd ko coono. Waaye inni bi matxi ci way yi may woy, tagg yi may tagg man Ahmadou Bamba, ayantu ribqi ci lay jàkkaarloog sama konewu xatta an ci lu dog wa nucxi yi ànd ak pajog aajo maal bi na i ànd ak sotti tabax. Waaye lakin ajastu ama tamastu wa ma madaxtuka nubalaa yi. Loolu moo tax moom sëriñ bi mu wax ne mataxu nabiyil Mustafa al aqraani fa sirtu busran jumlata aqraani qawaytu ma qawaahu saabiquuna wa zaani qawmun murafiquuna. Nee na waxuma la di gam-gam loo, waaye dama mujj képp koo xam ne rasulullahi mbégteem la, tagg yi may tagg alayhi salaatu wasalaam nekk mbégte ci moom. Mu wax ne ci tagg alayhi salaatu wasalaam ci la ma Yàlla joxe loo xam ne li ngaa yi fi jiitu woon amuñu ko woon te man ma am ko. Te loolu mooy lan? Mooy ñi nga xam ne wometal ma na leen ñu dikk topp ci sama ginnaaw di ma liggéeyal. Waaye nga gis Sëriñ Tuuba ni mu dàq tagge alayhi salaatu wasalaam ci bu leen misaal ay woyam, ci ni mu ko dàq tagge, nga xam ne ni muy misaale ak ni muy tagge alayhi salaatu wasalaam doo ko dégg ci kenn ku mel noonu kuy bind di tagge alayhi salaatu wasalaam noonu. Nga xam ne dafay wax muhammadun mukarramun mukarrimun su xormatin muxtaramun muxtarim. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy mukarram.
Tedd, waaye li ko jafe mooy mu mën a terale, waaye dafa nekk mu karrim, nekk koo xam ne dafa mën a terale, nekk zu xurma, di borom worma. Nit ki mën naa am worma ba noppi, waaye lan moo la jafe? Su xormatin muxtaramun muxtarim, nekk ku ñu waggar waaye ba noppi ngay waggaraate. Noonu la alayhi salaatu wasalaam mel. Nga xam ne bu lay misaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daf na laan wuduhu kawnu mujtaba sayqal wara asharu min samsin duqa saxwan tura. Nee na ab jant bu leer ne dàng boole ceeg tàng ba yow boo ko gisul nga nekk silmaxa ni nga yëg ne lii tàng ab jant la. Nee na noonu muy leere, noonu la rasulullahi nekkee sayqal wara, muy sangu mi defi. Nee na noonu la leere. Bihi bunil aruda wa sama wa xuliqa rijal wa nisa. Nee na ci darajaay sallallahu alayhi wa sallama ci la ñu bindee asamaan ak suuf, ci la ñu bindee góor ak jigéen. Moo tax min nuurihi kulla nuurin saati'in bi sana nuuru nujumi wa nuuru sams wal xamar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la sëriñ bi mel. Nga xam ne xustu bi ma defee Moustapha Muhammad xayru rida ma fadli samat. Sëriñ Tuubaa nee na amee naa ci tagg gi may tagg alayhi salaatu wasalaam, amee naa ci lan laa ci amee? Amee naa ci ngërëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ngëneelal sama borom subhanahu wa taala. Muhammadun afdalu xalq.